Univers Info TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Ñëwaat nañ dalalaat ndaanaan ñu dalal nag ci wàll wi mu féete. Ku ne xam na ni macha Allah def na ci ay preuve am ci réew mi wala aussi tamit ci bitim réew. Muy Alioune Mbaye dina ma neex. Ñu koy nuyu d'abord di ko bàyyi mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi wala ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Alioune, ñu ngi lay ziar.
Macha Allah, auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngaalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jaraw lakke Misbah Kara Fall. Di sant waa Univers Info, di leen gërëm bu baax. Ah, di sant fii nga nu fekk nag di sunu Serigne Cheikh Ahmed Cissé. Ah, jàmbaari réew mi laa ko tuddee, ndax fi mu ne macha Allah réew mi yëpp yëg nañ ni dugal na loxoom ci réew mi.
Ci naka?
Awaa looloo jaral laaj, dama bëgg ku dégg. Di tax ma ni réew mi yëpp yëg nañ ni dugal na loxoom ci réew mi, parce que dafa am côté yoo xamante ni Sénégal duñ ko sóoraale te ñi ci gàllankoor dafa bari, muy côté geño, maanaam góor goo xamante ni du fonctionner normal. Voilà, mu indi ci garab yoo xam ne nag macha Allahu nit ñee ngi daw di dem fu ne. Man mu jël ma ci mbaaxam ak yaatoom, xam ni lu yaatu kenn du ko xatal, mu def ma ci représentant, may joxe garab yi comme moom. Garab yi moo nekk nii. Waaw, àndala buree ngoog, nee naa la ku ànd ak moom dootoo ko àndal, te leneen lu la jege leen lu moom nga àndal ko te ànd ak moom. Mi ngi noonu, doy waar a ngi noonu, kenn dootu ko werante. Muy garab yoo xamante ni macha Allah jarul commentaire bu bari, yow mi koy xool boo ko ñamee xam nga, kon du jar commentaire yu bari, ndax lu baax mooy jaay boppam.
Alioune Mbaye, yow garab yi nga xamante ne da nga aju pour nekk représentant wu Cheikh Ahmed.
Waaw.
Est-ce que da nga koo ñam ba am ci lu la leer moo ba nga dugg ci, wala boog da nga cee dugg nii rek parce que da nga xamante ak Cheikh Ahmed?
Waaw, non, xam nga tey responsabilité la nga jug ni da ngay jaay garab, rawatina nga nekk un quelqu'un ci réew mi di sàmm sa réputation ak sa carrière. Moo tax garab yi dañ koy ñam ba xam li muy wundu. Waaw, comme yow booy da ngaa ñàkk teggi nu ne ngay laajee, ma tontoo la noonu rek. Ñam nañ ko ba xam li muy wundu, parce que bu nu am complexe, c'est-à-dire dafa am yoo xam ni am na ci boo xam ni mi ngi yokk awra, parce que nit sidit day dellu, sa awra buy lemu day dellu. Léegi nga wut garab gu ko delloo si moo gën, parce que boo amee kersa ba jëndoo garab gi, nga dem joteeg soxna ba satisfaire ko, kersa googoo gën a garaaw te xamoo fu muy fajoo. Nit it buy sëy ay vitamine am mooy dem, te ñun sunu alimentation baaxul, ceeb ngay lekk ak yooyu. Léegi nag bu fekkee amoo loo xam ni vitamine la bu lay remplir, ah, yu mel ni garab yi du baax. Te contrat indéterminé la nga signé ak soxna yi, faaw ngay satisfaire. Jigéen ñi moom boo yorut xaalis mën nañ laa muñal, boo ñaawee mën nañ laa muñal, mais bu lal ba baaxul ñu lalli seen darab dellu seen kër yaay, te kenn ñaanu ko.
Loolu erreur la. Waaw. Kañ ngeen signé li nga xamante ne moom mooy partenariat bi, maanaam ci wàllum këyit la ak dafa am zone boo xamante ni fa nga war a yem wala fu la neex ngay jaayee?
Moom yemalewuma fenn, ndax ni mu toll la jëfeek man. Xam nga dafa am yoo xam il faut nit ñi di ko bàyyi xel. Maanaam moom fi mu ne dafa wane ni bu ko état joxoon benn somme, moom pare ne pour employer ay nit ñu jariñu. Parce que nga jël sa garab, xam ni lii lu baax la, jarul protocole, jarul nangam, nga jël koo xamante ni jàpp nga ni ak yéene ni ko kaay nga jariñu, loolu yombul, loolu généreux weesu ko. Ndax man du tey laa ànd ak ay sëriñ, am na ci ñoo xamante ni liñ doon sax man la, mais amuñu généreux boobu. Kon loolu dañ koy njëkk a sante loolu, parce que teraanga boo si weccoon nag waangee, buñ ko doon yàppit du la doy. Muy lu rëy ci boo si weesoo nag waangee, bu la doyul, buñ ko doon yàppit du la doy. Kon loolu teraanga la joo xamante ni Yàlla nu Yàlla sàmmal sunu ngor ba nu fay ko, parce que teraanga moom dañ koy fay, te loolu lu rëy la.
Sa numéro bi nga xamante ni ci la la nit ñi war a jotee, ndax xam naa ne du bokk ak sa numéro personnel bi ngay utiliser ci sa liggéey.
Moom la ma njëkk a tere nag, te bi ma ñemee appel yi xam naa ni bu ma ko defoon waaru.
D'accord, léegi jox ñu numéro boobu kon.
Boobu da ngay def 77 500 00 01 00.
500.
500 00, maanaam 5 ñaari 0.
Waaw.
01 00.
500 00 01 00.
Waaw.
500 01 00.
Waaw.
Boobu mooy numéro bi nga xamante ne war nga jot Alioune Mbaye. Alioune Mbaye, ñëpp xam ni da ngay yëngatu ci li nga xamante ne mooy mbirum comédie. Boo ñu doon defal mbir mu ndaw ci doy waar àndal buri ak riigu, maanaam ci po bi ngay sol booy nekk sëriñ, lan nga ñu siy defal ñu xool?
Non, loolu ñu ngi ciy waaj, parce que am na ay documentaire, ay publi reportage yoo xam ni sëriñ bi am na convention bi ak ay sites yu mel ni yéen ñi.
Man loolu de ma ci damaa xeeb.
Non, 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 ci nga bokk. Non, maa la ci boole.
Billaahi bokk.
Non, waa, mais dinaa la ci boole. Bis buñ koy def maa lay woo. Bu ko defee ñu ñëw def ci loo xamante ni incha Allah ñëpp dinañ xam ne garab gi ñëw na. Xam nga lii bal mugg la, bal tàqamti ko, bal mus ni mugg.
Te nax na gone, noppal na mag. Loolu wax la, mais dañ koy jëf noo xamante ni incha Allah ñëpp nañ xam ni garab gi ñëw na.
Aha, ñëpp dinañ xam ni garab gi ñëw na. Sa diggante ak Cheikh Ahmed, parce que jamono ji Sénégal fu nit gis image am, su newul kii dafa yabaate, dina ni kii dafa dof. Yow nga jël risque ànd ak ku mel noonu ak ni nga mel ci réew mi, di liggéey ak moom ci garab yi. Cheikh Ahmed, da nga am jikko joo xam ci moom ba tax nga ñime ko, wala boog li muy wane ci télé bi ak li muy dund dafa bokkul?
Waa, xam nga Sénégal moom xamuñu nit. Sénégal moom ceeñeer gi la ñuy topp rek. Waaw, mais xamuñu nit. Mais li tax ma gën ko fonk mooy nit ku xam teraanga la. Bi mu ñun fii leen tourné Abou Bilal. Nit ñi buñ demaatee ñu seetaan Abou Bilal, dinañ ci gis ñu joué ma ak moom ci oto bi. Bi nu ñëwee fii mu gis ma rek, ndeysaan, teraanga la ma njëkk a defal, yëkkati trois pièces yu Getzner jox ma ko. Voilà, nga xam ni nit ku baax la, ku yaatu, koo xamante ni xam nga nit moom fii ak jegewoo ko mënoo ko xam. Te télé fiction la. Télé fiction la, voilà. Voilà, mi ngi noonu. Nit ñi nag ba léegi xàmmeetunu loolu, mais nit kuy génn télé rek y a un personne et personnage ak ci domaine boo mën a doon. Voilà, mais ñun moom yar nan nu, xàmmee nan, xam nañ ki nu war a joññanteel ak fi ñuy yem ci moom. Mais képp ku joññanteeg moom, macha Allah, te moom sax du ñëpp lay joññanteel. Fi mu ne bari na ñu may seetaan dinañ ma ñee, bari na ñu ko bëgg fii, waaye du ñëpp ay ñëw di coow lee bari rek.
Maanaam am na ñoo xam dañuy xaar.
Mooy yow, am na ñoo xam danoo Madagaskaru.
Léegi daal ku ko bëgg a jot moom ala Alioune Mbaye.
Alioune Mbaye. Waaw.
Ci li nga xamante ni mooy garab yi mu bokk ak Ahmed Cissé, nekk partenaire officiel. Mën nga koo woo ci numéro bi ñu naan
500 00 01 00.
Incha Allah. Am na riigu bi.
Riigu, waaw.
Bi rëyal bi guddal.
Waaw.
Am na àndaala buri bi.
Àndala buri bi, waaw.
Am na doy waar.
Am na doy waar, waaw.
Donc loolu am na solo. Mbokk internet, numéro bi dina jaar ci suuf écran bi, parce que comme li muy wax rek, lu yaatu kenn du ko xatal. Incha Allah ngeen woo ko fépp foo leen nekk ci réew mi wala boog bitim réew, moom dina leen ko livrer ci jàmm, ngeen jot ci sutura aussi. Donc dañuy ñëw nag tuuti ci question d'actualité.
Ok.
Ndax démb ba tey dégg nga réew mi, coow li nga xamante ni am na ci mbirum garantie bi mu wax ci garab yi aussi. Mbirum garantie bi, parce que am na si bari ñoo xam ne dañ naan sëriñ yi dañuy naxe, li ñuy jaay baaxul ak yooyu noonu. Moom mu ñëw di dëggal boppam. Ba dégg nañ ko ci démb ci benn appel cunduri, mu am nu mu waxee ak moom, mel ni dafa am sañ-sañ bu mu toogee. Ci mbirum garantie garab yi, est-ce que mën nga si ñëwal?
Waa, xam nga man rek doy naa garantie, parce que xanaa lu garab yi neex neex, man sama carrière de art moo ma gënal. Lu garab yi neex neex ba lu ma ci mënta am, sama carrière artiste moo ma gënal. Beneen bi, sama réputation. Xam nga oto bu demee ba am matricule, pour mu ki koy dawal conscient ni loo def mën nañ la jàpp. Ñun danoo am matricule en tant que nit. Benn bi, danoo yaroo ci keppaaru Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mu def ci ñun iman, islam, ihsan, def ci ñun ràññee ak xàmmee. Moo tax duñu dugg ci loo xamante ni xam man yàgg naa nag ay sëriñ, mais bu ma dee ba exposé sama bopp ci mbir, xam naa mbir moom lan lay jariñ. Tey bu garab yi bonoon, lu Cheikh Ahmed Cissé mënta yor ak lu mu doon, wallahi bu ma ci dugalee ma ne ko déedéet, parce que sama bopp moo ma gënal. Sama bopp ma gënal, du bañ naa la, te dama am carrière ci art, dama am réputation, dama am doom. Kon du ma dugg ci loo xamante ni kiiwul. Te garab gi jarul débat. Boo ko laalee di nga xam li non, jarul débat. Xam nga nag ñi ba pare ñiy wedd nag ñoo yeey, kenn du la balaame. Parce que tamit bu fekkente ne da nga nekk ci benn dëkk, nga yàgg a dégg loo xamante ni baaxul, boo gisee bu baax it da nga koy classé foofu ba nga koy ñam xam li xew. Mais nan ñam xool, ku ñam bu baaxul nga ñëw ñu delloo la. Te dinañ fexe ba boo dee nitu sutura, ñu livrer la garab gi ci sutura, ki la koy ba nga jëfandikoo ko te kenn du xam ni sax jël nga garab gi. Voilà.
Loolu moom moo ci ëpp solo ndax kilifa yu bari yoo xam dañu bëgg a woote.
Voilà. Waaw.
Sutura lañ ko bëgg a amee.
Waaw, gis nga kii di woote, wuyul ma ko garab yi, waaw. Mais noonu la. Léegi nag sutura googu moo tax tey booy yónni, bu fekkee da ngay yónni sa cag-cag, da nga ko naan rek jëlee li ma. Ñun dinañ fexe telle sorte que ba garab gi di nga ko jot ci sutura, parce que tamit àdduna sutura la. Te côté bi ñuy faj mbirum sutura la. Kon te Yàlla nee na boo suturaalee nit ma suturaal la. Kon sutura moo ëpp doole lépp. Voilà.
Loolu am na solo, sëriñ bi. Donc dañuy ñëw rek ci li nga xam moom mooy question d'actualité, comme ni ma la ko waxee. Ndax dem ba tey coow li am ci diggante sortie bi doon jéego def ay révélation ci Wally, wax ni day ngistal, na bàyyi ngistal bi, day def te Yàlla tax ak yu ni mel. Ku nekk ngi génn di ci wax. Yow d'abord, ban position ngay am ci boobu la sortie?
Du ma ci am benn position bu dul diggante lu mu jege jege doog defara ko gën. Parce que boroom xam-xam bi nee na bari xam-xam sax bu mu la tax a nettali géntu jàmbur.
Dëgg la.
Man Don Diego bu dul ci télé mosuma ko gis. Wally Seck li ma ko gis mën naa ko compter. Kon ñoom seeni wax, li may wax rek mooy nanu rafetal, parce que danoo toll ci jamono yi di wane lu rafet, di def lu rafet. Ay showbiz ak yooyu yëpp existé wul. Ay lobby la bu ñuy naxee nit ñi pour nga fàtte sa bopp, dundee complexe. Mais tey kenn mënu la tekkil moo showbiz wala ñu la showbiz du lu existé, parce que doomu aadama bi dañ la yar ci diine, yar la ci correct, yar la ci réputation bu rafet, yar la ci ngor. Léegi nag bu fekkente ne da nga ñëw ba caméra bi changé ko, wala benn kuréel goo xam ne ay waykat changé ko, xoolaatal sa bopp. Il faut ñu def art métier d'abord, xam ni art du caaxaan. Art li ci gën a yomb moo la ci gën a mën a sànq sax muy sobe. Art, un artiste du nit koo xamante ni n'importe quel nit moo koy doon, parce que un artiste c'est un créateur, un artiste c'est une noble, un artiste nit la koo xamante ni gis-gisam dafa xóot. Mooy Sénégal ñàkk a xam artiste sax, xanaa mu ni président waru fi nekk sax te conseiller ñu ciy génne artistes yi, parce que artiste macha Allah mentalité am dafa garaaw. Kon mbir moomu nag ak ku ci mën a nekk ak ku ci mën a àndal, surtout Don Diego kilifa la, domaine bi mu nekk macha Allah daf ci marqué empreinte am ba ñëpp xam ko. Wally kilifa la, moo xam lu mu ci jublu ak nu mu ko waxee, mais nan tourner terrain d'entente ñu kii ko, parce que yenn saa yi nit joxe nga defe ni dafay ngistal, fekk dafay jàngal Aline Mbaye bi nga xamante ni xelam xëy na nekkul woon ci joxe. Léegi man bu ma gisee Wally Seck joxe dinaa ni oh booy kii li mu def rafet naa, man it xaaral ma woo ki ma dendal ma jox ko. Moo tax am na yoo xam ni mën na bañ a nekk ngistal, parce que dafa am seede yoo xam ni nit rek moo ko mën a wax, parce que même bon ak baax sax fi mu nekk ci nit, nit xamu ko ba di ko seede. Nit mën na def lu bon te du bon, nit mën na wax lu bon te du bon. Moo tax il faut yooyu ñu maslaa ci. Wally même bu dee ngistal mi ngi def yoo xamante ni kam koy defal arrangé na ko, kam koy defal rafet na, léegi na ko ñëpp toppandoo ci ngistal boobu. Voilà, buñ ko toppandoo ci ngistal boobu yéegi soxla yu bari faju.
Am na solo loolu. Audio Gaston Mbengue bi ak ki muy jiiñ tur boobu nga xamante ni pour tudd ko sax ci kaw day xaw a doy waar. Audio boobu it ndax déglu nga ko?
Waaw, audio bi du dëgg.
Ah, du dëgg.
Déedéet. C'est que Jërëjëf, ñun ci yooyu la ñu yëngu.
Du dëgg.
Ndaw si dafa sukkandiku, xam nga Gaston dafa ab pànk la. Ndaw si dafa sukkandiku ci li ko Gaston wax ni ko caga nga rek, mu créé ci loolu, mais du dëgg. Gaston Mbengue bu ko nit ñi xamaloon lu ñaaw du tay lay weeru, weeru na bu yàgg, ndax nit la koy déranger, ndax nit ñi bëgguñu ko dëggu. Moo tax il faut éviter yooyu. Gaston kilifa la, du n'importe quel nit. Ba pare sos fi ay yoo xamante ni ay nit di ci jariñu. Xoolal lu doy ni corona, ñëpp jaaxle, mu jël ay mbër yoo xamante ni jox leen ku nekk avance, bu làmb ji melaatee nii moom la. Kon dafa am nu ñoo xam ne Sénégal il faut ñu sàmmal ñu leen. Buñ leen ñu sàmmalul, ñu jug sàmmal leen suñu bopp, ndax ka wax wax ju bon jooju kenn gisu ko. Gaston mi nu xam, buñ ko mettre en mal wala ñu ko sës ci miir bi te kële kenn gisu ko, te Gaston ëppal njariñ réew mi. Kon mi ngi noonu, loolu du dëgg.
Mais est-ce que kon waru koo topp ci yoon, ndax mën na dafa day ndurul diffamation daal?
Bien sûr, mën na ko topp, mën na ko it bañ a topp, mais du dëgg. Boo déggee wax ji rek dafa sukkandiku ci li ko Gaston wax ni ko yow càgga nga rek nangam rek, mu ne nangam naa, mais boo xoolee xam du dëgg.
Gaston xamul waroon na wax loolu xale bu jigéen bi.
Waa mais
Boo seqalul dara xëy na amaana waroo ko mën a jiñ ci tur yooyu.
Waa Waa loolu li nga ciy jàngee mooy muñ dafa ëpp doole lépp. Bu muñoon du yegg si fii. Mais yenn saa yi tamit nit ñi topp la foo xam ne xam nga du ñëpp ñoo yem dimension. Am na ñoo xam ku leen kaata ñu kaata la. Nee naa la Gaston dafa pànk, boo ko waxee dalay wax. Voilà moo tax, mais du dëgg. Loolu moom du dëgg. Boo ko dégloo bu baax sax da nga xam du dëgg. Boo amee oreille sax da nga xam du dëgg. Gars yi day yokk rek, mais Gaston kilifa la, du caaxaan. Nit ñi nañuy wormaalante. Dëkk bi léegi dañuy yàq nit, di yàq gor. Xool kilifa gu mel ni Gaston am njaboot ngay wax wax yu ñaaw yooyu, loolu rafetul. Te ku moom mi ko wax conscient xam ne ni du dëgg. Voilà, mu ngi noonu.
Carrière yi fan la toll, Alioune Mbaye? Projet yi dañ leen la gis nag ci production yi, lan moo xew?
Waa production yi, xam nga léegi moom vidéo dafa am. Xam nga léegi nag gars yi moom dañuy wuti xaalis. Am naa ñaar yu daw vidéo, benn bi tasal ma takk la bu Yes Dakar, benn bi jaral na ma bu Leuz TV, mi ngi daw vidéo. Boo jëndee 100 francs di nga ko seetaan 24 heures, boo jëndee 500 di nga ko seetaan une semaine. Projet yi maa ngi taxawal benn compagnie bu ñuy wax, bu ma tuddee sama benn professeur bu gaañu ma Codé Mbeng, yàlla na ko yàlla yërëm, ñu koy wooyee Mac Art. Ñu ngi répété chaque mardi Pikine, mais génn gunu carrément parce que ci programme lañ ko bëgg a teg. Bu ñuy génn def benn création, bu création bi jeexee, jour bi ñuy présenté pièce bi ñu génne ko, dinañ leen invité yéen ñëpp pièce bi, ñëw def conférence de presse, invité autorité yi, voilà.
Macha Allah, lan nga gis ci milieu cinéma yi nga xamante ni ci nga yëngatu jamono ji, boo ko doon noté ci ñaata nga koy noté ak lan moo la ci nuyu?
Waa sant rek, gars yi ñu ngi ñi ci seen wërsëg nekk, ñu ngi wure. Producteurs yi bari na, xanaa producteurs yi gën a yërëm artistes yi rek, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoom nin def ba sumb benn mbir am ci Loo xam ni xëy na yaakaaruñ ko woon, wala buñ ko yaakaaree nit bi mu ñëwee foofu na ñu dimbali ci artiste bi tamit ba mu mën a gagner vie am. Artiste bi tamit di sukkandiku ci contrat, bu ko defee di signer, di xool ñu ko xamal contrat, ñu di ko signer, lu muy génn mu fexe cee am loo xamante ni dina ci sauvegarder image am. Mais ñi ngi ci jàmm, di nuyu bépp artiste parce que ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Am na solo. Alioune Mbaye la ñu dalaloon, moom mi nga xamante ni partenaire officiel la ci produit yi Cheikh Ahmed di jaay. Ñu ko mën a tuddee Andala Buri, Rigu ak Doy Waar, ñetti produit yooyu yëpp moom officiellement ma ngi ak moom.
Waaw.
Ko bëgg rek na ko woo ci numéro boobu.
Waaw, am na mu solo, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk internet yi la doon seetaan, Cheikh.
Waaw, sant bu baax rek, di sant Wuli sama xarit bi nga xam ni moom kenn du moom, macha Allah, ci yaatu, ci xol bu rafet. Wulli boo amee problème mu yëg ko sax dootul nelaw. Wulli kilifa gu mu xam jàpp na ni da nga ko war a xam, te loolu c'est très important. Sénégal ñoo ko bokk, lu yaatu kenn du ko xatal. Di la santaat bu baax waa Univers Info, ndax macha Allah yéen a ngi innové, gis nañ bagage yi. Di santaat sëriñ bi ci yaatoom ak mbaaxam, yaakaar gi nu am ci ñun, ñu ngi sàkku ñu ñaan leñu ci ba Yàlla bu mu tas ci barke yonent bi.
Amiin. Madaka sa xarit ma ngi lay nuyu.
Kenn du moom, kooku maa ngi moom ñoo nekkoon Pikini Production, taalibe sëriñ Abdou Karim Mbacke boobu, kooku kenn du moom. Ma dàgg baax na, yaatu na, yiw na, gore na.
Ku la fonk la.
Noon ma dàgg borom baax la, taalibe Cheikh Rafal boobu.
Ak mu laa fonk.
Moom sama waay la, yàgg nan lool, moom borom baax la.
Jërëjëf mbokk internet yi, donc li leen di loon di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen invité.
Jaajëf.